Jërë ngeen jëf mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziyaare bu baax. Tey nag ñu ngi ki gëstu xam ñu jàkkaarloo ki nga xam ne mooy Cheikh Awa Balla Ndiaye, muy ku Yàlla baaxal, rawatina ci wàllum ñaan, wàllum faj, wàllum seet. Waaye tey nag ñi ngi koy ziyaare bu baax, dalal ko ci biir Infos Rewmi. Yaakaar naa du fi gan, ku miin Info Rewmi la. Waaye tey nag jàkkaarloo woon ak moom, ndax ginnaaw bi nga xamee ne askan wi yitte woon nañ ko, mu gëj lool ci biir Info Rewmi. Waaye Serigne Cheikh Awa Balla, ñi ngi lay nuyu.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman. Ñoo ngi lay fay, di fay àdduna sépp, di leen seer.
Ay ci ginnaaw bi nga nuyoo ba pare rek, suñu door door waxtaan rek, dañuy njëkk ci wàllum seet, listixaar. Yow, buñ ne Cheikh Awa Balla Ndiaye, ci lan la ëpp loo xam ne ci lay seetee?
Waaw, ñun de wax dëgg Yàlla, fa tabarakallah fi insaan xaalis na dañ di ab donko bu ñu waajal ñëw jaar fi ñu war a jaar. Seet moom dañ koy def ci ramlu, di ko def ci kurus, di ko def ci alxuraan, di ko def ci yeneen. Seet moom fa tabarakallah fi insaan xaalis na Yàlla may nañu si teyit seet ak listixaar yëpp bokkuñu, waaye des na ko def ci kàttanu suñu borom.
Ayca kon, comme li mu ko leeralee rek, képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan rek, muy Cheikh Awa Balla Ndiaye, nga xam ne yaakaar naa ñëpp ràññee nañ ko ci biir Info Rewmi. Serigne Cheikh, dañuy ñëw ci wàllum faj, ñëw ci wàllum ñaan, ñëw ci wàllum ndoxum siti bi nga xam ne sonal na nit ñi, ñëw ci wàllum jàngoroy Kajoor. Serigne Cheikh, li nga xam ne mooy ndoxum siti, mu leer na la sonal la askan wi, am na ñoo xam ne fu ñu toll seen loxo yaa ngi wow di xoosu. Tey lan nga ñuy wax ci wàllum faj, rawatina ci ndoxum siti?
Alhamdulilahi rabbil alamin. Xam nga ndoxum siti dafa doon jàngoro joo xam ne li mu mën a teg doomu aadama bëri na, te bëri waaye na jàngoro ju ñuy faj di ko faje leneen ba amatuñ ci yaakaar, fekk na ndoxum siti rek la. Ndoxum siti nag dafa bëri ay xeeti ndoxu siti, ndax ndoxu siti dina jàpp nit ki ba moom mu njort na dañ koo liggéey, fu mu toll aw yaramam di xasan, karawam di ruus, naka noonu ay bëtamit di xasan, muy far di fulu. Ci biir ndoxu siti yi daf si am yoo xam ne ñaar rek moo ràññeeku, waaye li xeet ndoxu siti yi ëpp na 50. Bu fekkee bu góor bi mooy jàpp sidit buy dox, maanaam dox bi di sawar, beneen bi mën na sol dàll ba mu wadd sax te du ko yëg. Li waral loolu mooy ndoxum siti dafa tàng, day dem ba deretam ni mu war a circuler dina circuler. Mën a jàpp wey lakk ko, mu mel ni wey dafa lakk ba xëm ba nga xam ne dafay ruus. Mën a jàpp aw yaramam dëgëral ko, moo xam tànk muy xar wa illaa tuñu muy xar. Naka noonu mën na ko indil jafe-jafe ci wàllum gis-gisam, ci wàllum dox dawam, ba ci wàllum nekkam. Mën a jàpp nit koo xam ne dafa ñuul, mu lakk ko ba mu xees pecc. Kasaalika mën a jàpp nit koo xam ne dafa am yaram, mu ngecc ko ba mu ngiis ba mel na jabat te fekk du jawet. Noonu lay jàppee nit koo xam ne dafa ñàkk yaram, mu amal la ko yaram ba mel ni comme dañ ko liggéey.
Maa ngi ba tey Serigne Cheikh, ñu damay gis yenn saa yi nit di ma jàmbat ne ndoxum siti la yor, waaye dafa dem ba delloo arwaam. Ndax ndoxum siti day delloo arwa góor?
Alhamdulilah rabbil alamin. Ndoxum siti dafay delloo awra góor, day indil nit ki ku jigéen ki ci wàllum sëyam. Nan lay delloo awra góor? Dafay jàpp sidit bi ba ni mu war a mel du ni mel. Dafa jàpp sidit bi ba du sawar. Dafa jàpp si ay maanaam suuf tànkam ba day faral di ñaq ba noppi di am xet. Naka noonu diggante ñaari baaraam yi, moo xam ne tànk yi wala loxo yi, dafay bu fekkee bu góor bi mën na jàpp ba nga xam ne da koy jàpp ba nga xam ne dafay génn benn liquide ba noppi dafay faral di weex lu bari. Naka noonu mën na jàpp nit ba nga xam ne bu sangoo saabu day mel ni dañ ko sotti kaani.
Ba tey Serigne Cheikh Awa Balla Ndiaye la ñu jàkkaar lool di waxtaane tey ci xam-xam. Yaakaar naa kenn ku ne fa nga toog di nga xam ne tey jii xam-xam lañ fas yéene waxtaane tey. Def ba tey sama mbokk jigéen ñi dañuy jàmbat ne tey dañuy nekk ci biir néegu sëy, waaye dafa mel ne du ñu am bànneexu sëy. Ndax du loolu dafa dugg ci biir ndoxum siti ba tey? Ndax am na ñu bari dañ naan bu ñuy sëykat day mel ne seen kanam dañ ci sotti kaani.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Loolu ndoxu siti dina koy def, dinay jàpp ku góor ku jigéen ki, ñu baal ñu, ndax doomu aadama day dund loo xam ne ñàkk ko xam moo tax mu koy dund. Xatloo ko ba nga xam ne buy sëy dafay faral di nàcc, dafay faral di metti, dootul am benn bànneex ci borom këram.
Ba mel ni sax dafa mel ne dafa tële ci biir néegu sëy moom ko jigéen ki. Waaye naka noonu noonu la koy jàppe ba nga xam ne bu fekkee dafay ànd ak boroom këram, da koy indil jafe-jafe lu mel ni booy dee ànd ak moom ci wàllum am doom, mu baal ma, dafay daal da koy lakk, ndoxum siti da koy lakk fan sensé dafay génn, et puis biiram dafay tàng tàngoor woo xam ne ngir moom mu mën a am doom sax dafay doon jafe-jafe.
Ayca, ba tey ñi ngi ak Serigne Cheikh Awa Balla, ñu daal di dëkk tey ci suñu mbokk jigéen ñi nga xam ne dañu taxaw sëy lu yàgg, amuñu fa tuut tànk, ci wàllum jigéen ku taxaw.
Alhamdulilah rabbil alamin. Loolu bokk na ci yenn yi ko mën a def. Ndoxum siti mee ci la, ndax ndoxum siti dafay sam, dafay sam mooy dafay sab, dafay topp si maanaam bëttu njurukaay gi ba ñu baal ñu, parce que doomu aadama day dund loo xam ne ñàkk ko xam moo sabab mu koy dund. Ba nga xam ne bu fekkee dafay borom këram dafay ànd ak moom, bu jógee rek fa sensé dafay génnaat, te fekk loolu mën naa doon ngelaw rab, mais ndoxum sitim da koy jàpp, nga xam ne biiram dafay tàng lu bëri, nga xam ne day sentir yow aw yaramam di tàng, di tàngoor tàngoor woo xam ne day mel ni dafay génne benn chaleur boo xam ne du xam fu mu jige, te du leen lu dul ndoxu siti. Mën na ko jàpp it, mën na koo jàpp it ba indi ba mu rab it mën na ko def, ba nga xam ne naka noonu bu fekkee dafay ànd ak borom këram fa sensé bëtu njurukaayam dafay wolof ko, parce que leeral na ko miraaran, jigéen ji nga xam ne dafay sëy am jafe-jafe ci biir néegu sëyam, te li ko mën a waral bëri. Te suñu jamono yi yonent Yàlla Suleymaan, suñu yàlla na Yàlla yokk leeram, amoon na benn jinne ju tudd Saarexu, mës na soo ñëw leeral ci lu bëri ci wàllum jafe-jafe yi néegu sëy. Néegu sëy ci jigéen ñi daf sa am ñoo xam ne bu ñuy ànd ak seen borom kër dañuy maanaam duñu yëg bànneexu sëy, leeral na ko. Waaye dafa am ñoo xam ne seen bëtu njurukaay day maanaam dafay tourner, te loolu ngelawal rab moo koy def. Dafa am ñoo xam ne ci jigéen ñi bu ñu demee ba nga xam ne njort na ne jël nan, njort na ne jël nan rek fa sens ñu gis ngànt. Daf sa am benn rab boo xam ne, ndax man bëgguma di wax ci xam-xam di tudd ay tur rab xeeti mel noonu, maanaam nit ki bu fekkee dafa toll diggante da koy riisu, bu ko riisoo rek fa sens mu awarte. Nag am na ñoo xam ne si gént la leen di dikke, daf leen di gént, ñu gént di sëy, buñ xëyee suba am doom, ñu baal ma, buñ xëyee suba am alhamdulilah gis ngànt. Naka noonu def leen jàpp ñi nga xam ne duñu neexook seen borom kër ci fànn gu nekk noonu, naka noonu noonu la mën a jàppe ku jigéen ki, waaye naka noonu noonu la mën a jàppe ci ku góor ki. Ba feebaru maanaam feebar bi ñuy wax fibron dafay tee am nit ki jafe-jafe sëy, parce que moom fibron day dem ba day peese ay 4 kilos xeetu mel noonu.
Ay co tey feebar yi nga xam ne jot nañ ko fi wax yëpp tey, buñ ne tey ci wàllum faj bi, Serigne Cheikh, ndax dina diire booy def traitement bi?
Alhamdulilah, macha Allah. Bu fekkee xeetu jàngoro yi yëpp, benn jàngoro daal laa xam ne moom lu mu néew néew moom dina mat 20 fan ba 25 fan, muy ndoxum situ mu góor mi nga xam ne dafay dem ba day lakk wey. Waaye bu fekkee hémorroïde bi bu nekk ci biir bi ak bu nekk ci biir, lu mu néew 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 bu ànd ak coobare suñu borom duñ ko faj ci lu ëpp 7 fan. Ndax bu fekkee da koy seere traitement bi moom lu mu néew néew, wax dëgg fa Yàlla, Yàlla ma ñu suturaal ba daanaka nag wax dëgg Yàlla nag macha Allah 3 fan 4 ñu saafara ko. Loolu du jàmbaar, ndimbalal suñu borom la. Bu fekkee nit ko xam dafa néew doole moom yàgg naan ko leeral, am na si ay garab yoo xam ne doonul lenn, amul produit chimique. Man Cheikh Awa Balla ndongal seexal Sanjaay Góor Yàlla maa koy liggéey, teg ko ci xam-xam boo xam ne bu fekkee bi may liggéey di ko def si biteel bi, soxna su gis biteel bi moom di nga ko génn kër gi ba yéen ñaar du ngeen bokk nekk ba. Loolu moom njort naa ne ñëpp xam nañ ko. Bu fekkee lu jëm ci wàllum sunguf bi, njort na ne suñu borom mag ñu tawfeex la. Góor jafe-jafe si biir néegu sëyam, lu mu garaw garaw, lu mu yéeme yéeme yéeme, si bis bi mu ko jëlee ci lay gis xum.
Muy wàllum tële gi.
Waaw, nit ki nga xam ne dafa dale ba sàkkaraam du jug, ba nga xam ne sàkkaraam du jug, loolu yaakaar naa àdduna si ëpp xam na ma si, du ñëpp nag, waaye ñi ëpp xam nañ ma si. Bu suñ borom dogalee mu tële ba nga xam ne sàkkaraam du jug ba mënatul dara, ngeen bal ma mu yomb, bu ñëwee fan sama dindi ko. Su ma neexoon sax moo ko ci télé bi, waaye nag doomu aadama dafa lëndëm. Nit danga koy gis di ko xool foo xam ne àggu fa, nga di ko gis di ko xool foo xam ne romb na ko. Kon nit ki ñaare balaa nga ko mën a xam faam nga xool ko. Waaye li wér te wóor mooy bu suñu borom dogalee ñu xool la ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala, bu dee tële la, boo ñëwee doo ko yóbbaale.
Bu dee néew doole ci wàllu sëy, boo dikkee ñu defal loo xam ne boo demee sa xol sedd ci kàttanu suñu borom. Loolu nag du lu ñuy puukaroo, du jàmbaar, ndimbalal yàlla la. Duñ ko jëlee ci suñuy maam, jël ko ci suñu waajur, gëstu xam-xam, jaar fi ñu war a jaar.
Serigne Cheikh Awa Balla Ndiaye, waxtaan yu am solo yi nga xam ne ñi ngi koy waxtaan ci wàllum ngóor, wàllum faj, ndax yaakaar naa lu yitteel góor ñi la, waaye lu yitteel jigéen ñi la, ndax lay neexalub sëy nag faaw ngóor a gi daal di mat. Dañu dikkaat ci li nga xam ne mooy wàllum rab, wàllum saytaane, wàllum cat, nga xam ne dafa sonal doomu aadama yi. Foo tollu nit ki day gis xale bu ndaw tey jii ñu ne génn àdduna, ñu bëri ne cat a ko yóbbu, wala ñu ne saytaane ko yóbbu. Ci wàllum cat ak saytaane, rawatina rab.
Ñaar yi nga wax yëpp mën naa fat doomu aadama. Cat day topp nit ki ba si biir bàmmeel. Cat, Olof Njaay daana léebu naan boo reyru sembal, te rey gi sax moo gën sembal, ndax cat day fekk foo dara ne mu yóbbu ko ba dara dootu fa nekk. Am na suñoo xam ne suñu borom moo leen bind noo xam ne seen bu la tuddee, li may wax borom xam-xam yi ñëpp xam nañ ko, day mel ni puso boo jël jam ko ci sa biir yaram ba mu jeex. Waaw, am na ñoo xam ne tey buñ gisoon mbir tudd ko, borom lu mu am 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 doole dootu dem. Cat nag xam nga nan lay mel ci doomu aadama? Dañ ko misaal misaalu karaw, loo ko wat wat day ñëwaat, loo ko wat wat day ñëwaat. Day jàpp doomu aadama koo xam ne dañ ko woon tudd ci ay millions wala ay milliards, du liggéey, du sixru, du njabatu dara. Cat di ko sembat, cat di ko sembat, cat di ko sembat ba mu jeex takk, ba mu xëy suba 20 di ko tër. Loolu cat da koy def. Nit ki nga xam ne dafa am rab, rab li muy def doomu aadama bëri na. Te gis nga soxna su baax, doomu aadama bi nga xam ne aw yaram moom dafa set ak doomu aadama bi nga xam ne aw yaram moom setuñu, mënuñoo bokk yoon. Mun bokk yoon it duñ àggandoo. Ñaata nit wax nañ ko miraaral ngay gis ñu bokk ak seen moroom fi ñuy jànge, mu wóor la ne yow mi yàqu jàq jàng ëpp te it ëppoo koy may, ëppoo koy pexe, waaye dangaa toog mu dem ndeysaan wut koo xam ne da koy defal yëfi dong, ndax Rasulullah moo wax ne ñaan mooy ngànnaayu jullit, mooy leeru asamaan sax, mooy leeru suuf, wa nuuru samawati wal ard ad-duhaa. Waaw, nee na dégg moo dégg ma ne am na muy diw te it foo gisee mbir daal mbir a tax, foo gisee mbir mbir a tax nga xam ne moom day tëb tëb rek, maanaam nga di ko dégg foo xam ne da lay yéem ba mel na du moom. Lu ko waral mooy suuf bu sutantee dañ koo jël, suuf bu dee daa sutante dañ koo jël. Te Sëñ Fall daana wax naan képp ku bañ a xarfa xuufa, xarfa xuufa na la xuuf. Kon li wér te woon mooy xam-xam am na, bëreetul nag.
Ayca, kon ni mu ko waxee rek, xam-xam am na waaye bareetul. Dañuy dikk si ci li nga xam ne jàngoro yi nga xam ne moom la ëpp ci lu muy faj, boo xam ne fépp fu waay toog di ñu seetaan mu leer na la jàngoro gi dal la rek, jëlal numéro bi woote sëñ Basiiru.
Alhamdulilah, macha allah, moom de ñun de daanaka dañ di ay donga, ndax ni ñu koy waxee rek doonoo màgg suñu waajur jox ñu sëriñ Saalix, ñu tarbiyee fa, jàng fa alxuraan, ñu jóge fa jaar ci ay daara yu bëree bëri yu mel ne daara yi bàyyi mu dem, yàlla na yàlla ko leeram, daara Sëñ Baara, daara yu bëri ba kooku sax fa na jaar nañ fa, ba astafurlah ba fu bëri jaar nañ fa. Ñu jox ñu sëriñ Bassirou Fall alxuraan, mu tarbiyee ñu, def ci ñun li muy def si ñun. Ñu ñëw jege suñu waajur di ko bindal, mu def ci man xam-xam bi nekk ci man. Man xam-xam bi nekk ci man dama koy sant yàlla, waaye nag wax dëgg fa yàlla amul ab sëriñ bu ko def ci man bu dul sama baay. Xam-xam bi suñu borom dogal ci man mii di Cheikh Awa Balla, sama waajur wu góor moo ko def ci man. Bi fépp fu ma demoon it dama faa jàngoon alxuraan, baa ma jàng fa yar, baa ma jàng fa tarbiya, baa ma jàng, baa ma wut fa yàlla. Waaye xam-xam bi nekk sama moom, sama waajur wu góor moo ko def ci man, ma jóge fa dem gëstu doole ci li ma yor.
Dañuy dikk ci suñu mbokk Moodu Moodu yi rek. Yaakaar naa heure bu ñu toogee suñu jotaayu xam-xam, rawatina ñu jàkkaarloo ki nga xam ne mooy Serigne Cheikh Awa Balla Ndiaye, yaakaar naa ñëpp ràññeeku ci xam-xam ak ñaan. Tey suñu mbokk Moodu Moodu yi nga xam ne ay këyit na leen, bëgg nañu ñibbi Sénégal mu te leen, am na ñoo xam ne ci gaal yi lañ demoon ba tey liggéey te na leen, dugg ci biir réew mi rek da leen a të. Tey lan ngay wax suñu mbokk Moodu Moodu yi nga xam ne ñu ngi bitim réew?
Waaw, ñoom de li ñu daan continuer di leen ko wax rek moom leen di wax. Ñoom moom fa tabakala gàcce ngalaama, ndax am na ñu ëpp ñoo xam ne ñoo ngi jëflante ak ñun, ñoo ngi sant Yàlla, ñu ngi leen di nuyu, di leen seer, di leen ñaanal jàmm, di ñaan ci doole Alxuraan suñu borom jàpp na leen ñoom dañuy wut foofa. Waaye ñi ëpp ci ay jafe-jafe leen li ko waral mooy ñàkk yaram bu set. Yaram bu setul moom, képp ku sàggan ba soo yoroo tilim tilim, foo mën di nekk yaa fa yées. Nit ki yaram moom set ak yaram moom setul, boo ko doon misaal day mel ni doomu aadama bi nga xam ne dafa yor daamar di war waay bu baax ak doomu aadama bi nga xam ne amut am mbaam. Ñoom ñëpp ay nit lan, waaye li leen wutale mooy kii dafa am ci lum yëg, kii yëgul ci dara. Loolu moo leen di wutale. Nit suñ borom amut xol bay soxat ak di wutale ak di kii. Dëgg la ne Yàlla bind na wute wutale, waaye doomu aadama suñ borom moo wax ne wa ma min daabatin fil ardi alaa rizquhaa. Doomu aadama bu nekk sa wërsëg maa ko yor. Waaye nag ñaan moom mooy ngànnaay jullit. Te sax wax dëgg Yàlla nag, ñu du ay jullit sax dañuy ñaanlu nag. Ñaan moom ñëpp koy def, ba si président sax day ñaanlu, ñi ko wër ñëpp dañuy ñaanlu. Am na yaa ngi gis nit di ko naw te fa mu toog ñaanu ko fa teg. Loolu moom wax dëgg Yàlla, waaye gàtt gàtt xam-xam nag xam ko nag bu caaxaan jeexee dëgg des si Sénégal gii ma nekk ak fudu Sénégal amu fa ko dul ñaanlu. Baa bu baa ñii dañ koy def di ko nëbb, ñii di ko def fi maanaam di ko feeñal rek, waaye ñi koy def di ko nëbb it ku leen gis ñee laan nag wax dëgg Yàlla.
Ayca, comme bi mu tuddee président rek, dañuy suruxlu foofu ñëw ci actualité. Ñu gis Sénégal coow li fi amoon ak yëngu bi am benn kilifa bu yàgg rek bu gaañu, ñu bëri ñu gis ay sëriñ ñu génn yu bëri ne xar fa xuufaa ko jàpp ba faat ko. Ak yenn saa yi sëriñ yi commencé di génn ci internet bi, di génn ci TikTok yi, di wax di banaan nit day waaj a dee, jour tel lay dee. Yow lan ngay wax ci loolu, rawatina di tiital njabootu jàmbur? Ndax boo demee bëri nit ñaari fan ko des ci àdduna wala semaine ko des ci àdduna, yaakaar naa loo xam ne tey ji sa buñ jàkkaarloog yow rek, Sëriñ Cheikh Awa Balla, war nga ci mën a wax.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Xam nga am xam-xam ak xam-xam-xam duñ benn. Nit ki mën naa am loo xam ne xamu ko, te maam danaan wax naan am ko te bañ ko xam, ñàkk ko te xam ko sax moo gën, waaye xam gi moom daa war. Beneen bi, nit ki yar ak nit ki yarut yemuñu yoon. Dafa am ñoo xam ne dañuy tiit rek di wax, waaye gis nga bu fekkoon tey doomu adama lu mu xam wax ko, kon àdduna toj. Xanaa yëgoo Olof Njaay du wax dëgg, waaye lépp lu mu léebu dëgg la. Nee na bëy wa bëy tef mooy bëyu ndaw, li muy yëg bay bajantu loo mooy nagu mag ba motti, mën ko yëkkati fu mu nekk jugu fa. Maanaam bu fekkoon tey doomu adama lu mu xam rek wax ko, ah kon réew mi dina yëngu lool. Tey nit ki bu fekkee tey suñu borom da koo gën a xam te mënoon koo wax ko, yow nga xam ko di ko wax, di wax ko waxin boo xam ne leneen mën na see xew, bakkanam mën na see xaj, mën na see jaare, wér de mën na see jaare, loolu du xam-xam, loolu ak ndof la. Beneen bi mooy ah doomu aadama lu mu bëgg a xam mën na koo xam ci kaw mu jaar ko fu mu ko war a jaare, ndax suñu borom moo wax ne du ngeen am li ngeen gën a bëgg lu dul ngeen jënd ko li ngeen gën a bëgg. Ma nga ca Ximbaan laay 92, borom xam-xam yër leen ko. Yàlla suñu borom daa wax foofu ne du ngeen am li ngeen gën a bëgg lu dul ngeen jënd ko li ngeen gën a bëgg. Doomu aadama lépp lu mu bëgg a xam su ko jaaree fu mu ko war a jaar dina ko xam. Waaye nag xam-xam daa wute, xam-xam daa bëri. Dafa am loo xam daal man Cheikh Awa Balla Ndiaye jàppewuma ko xam-xam ak réer laa ko jàppe. Bu doon nit lu mu wax xam, bu ñu neexoon ñoo leen diw doomu diw ak diw bu jugg ci boppam fan yi néew di ngeen digg ci moom lu ko jaaxal. Waaye loolu nag man a gëm tax man a gëm tey si la leen daal laa xam te di leen koy dolli bu ñuy nangu suñu yaram di tilim. Képp ku sàggan ba soo yaram tilim mos moom bu jug dal sa kaw. Bu ñuy nangu ba suñu yaram di tilim, Képp ku sàggan ba saw yaram tilim, nit dina jug di def keneen ab safaan di ko liggéey, ñu leeral ko. Nit dina jug di liggéey Cheikh Awa Balla, Cheikh Awa Balla am kaaraange mu dal ci kenn, mu dal ci yow. Cheikh Awa Balla di sangal boppam, Cheikh Awa Balla di aar boppam. Loolee bu nee bërit rek bu ko tegee ceew la dal. Alhamdulilah.
Ay cok ba tey ñi ngi jàkkaarloog Serigne Cheikh Awa Balla. Tey réew mi accident yi bëri na, xale yu ndaw yaa ngi génn àdduna. Mën naa ne la lu ci ëpp fan yi ay gone rek ngay gis ñuy génn àdduna. Tey nga jàpp ne réew mi waruñu ko sangat comme ni ko suñ kilifa yi waxee woon, nga jàpp ne réew mi amul sarax yoo xam ne war nañ ko mën a génne?
Réew mi sarax yi ñu si war a génne bëri na, waaye dafa am loo xam ne kilifa moo koy laaj ñu wax ko ko ba mu jar ko mu ñëw ñu wax ko ko ba mu jar ko mu. Waaye man yoruma xam-xam boo xam ne damay wër di ko pasaare, yoruma xam-xam boo xam ne damay wër di ko pasaare ci mbedd mi, di ko pasaare ci mbedd mi, ndax ñun liñ yor dañ cee xaw a dee, ndax xar baax xaru ba baax ko gën, xar baax xaru ba baax moo gën, te ñun doonoo xaru ba baax. Réew mi am na ay sangat, waaye wax dëgg fa yàlla daal, waaw, yor ñu daal xam-xam boo xam ne daal dañ koy pase pase. Nit nag lu mu bëgg a xam nag mën na koo xam.
Ngay joxe numéro téléphone yi comme ni mu ko waxee léegi rek, ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi jot nañu sangal réew mi, waaye numéro téléphone yi nga xam ne mi ngi koy joxe, képp ku ci woote rek di nga jot ki nga xam ne mooy Serigne Cheikh Awa Balla Ndiaye, mu yëngu ci wàllum ñaan, wàllum faj, rawatina wàllum seet.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Bu fekkee Orange bi mi ngi doon 77 392 09 92, 77 392 09 92. Am na WhatsApp waaw.
Ay kon Serigne Cheikh Awa Balla, ñu ngi lay sant. Sa kàddu gu mujj lan ngay dénkaat askan wi, rawatina ci wàllum ñaan loo xam ne laajuñu la ko, sa bëggoon nga ko wax askan wi?
Waa xanaa ñu sant rek, sant yàlla baax, jullu ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Xanaa di wax rek ne ñi nga xam ne ñoo jiite ñoom nañu yërëm ñi nga xam ne ñoom lañ jiite, waaye ñi nga xam ne dañ leen di jiite it nañu wekk ñi nga xam ne moo leen jiite. Di ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala, di ñaan ci barke alxuraan yàlla na ñëpp am jàmm, kenn ku nekk la nga gën a bëgg yàlla na la ko suñu borom jàppanal te may la fanu gudd an ak mucc ak muccale. Yàlla na suñu borom aar ñu, saxal ñu ci ak jàmm yàlla ci barke alxuraan kan, waaye ci barke Seexul Xadim xaadallahu la motaarahu. Jasaakumullahu xayran.